Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Safar, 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 safar.
Sëñ Tuubaa rek lañ xam mu am bis boo xam ne sant Yàlla kese lañ ciy def. Dinaa la sant cant goo xam ne xeetu cantiin woo xam ni ci man rek lañ koy gisee, te mooy bisu màggal Tuubaa bii nga xam ne bisu sant Yàlla la.
Ah, ñun de war nañoo sant. Xam bu ñu xamoon na ni sant de daan sant.
وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد سفي. وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد سفي.
Benn bisu cant nag moo am ci àddina, benn bis képp moo am ci umma islamique bi, moo am ci àddina bi yëpp, mooy bisu Sëñ Tuubaa bi. Bis boo xam ne ab jaam moo ko jagleel Yàlla tabaaraka wa taala ci ay nattu yum koy teg ngir jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax képp koo xam ne sama mbég sa mbég la rek, mooy ku bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, na nga ma sant la Yàlla.
ولدت خديما في امتداء محمدا عليه صلاة الله ما زال لي نبي.
Sëñ bi rek ay jàmbaar.
Cey Sëñ Tuubaa, cey Sëñ
Sëñ Tuubaa moo ko la message buñ dajale woon njàmbaar yëpp, dana su njàmbaaram gi dana suuxal njàmbaar bi. Kenn mënu ko melal. Sëñ bi rek ay jàmbaar, te dara jaam yi looloo ci gën a néew, doon jàmbaar moo ci gën a néew.
Safar, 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 safar.
Sëñ Tuubaa rek lañ xam mu am bis boo xam ne sant Yàlla kese lañ ciy def. Dinaa la sant cant goo xam ne xeetu cantiin woo xam ni ci man rek lañ koy gisee, te mooy bisu màggal Tuubaa bii nga xam ne bisu sant Yàlla la.
Ah, ñun de war nañoo sant. Xam bu ñu xamoon na ni sant de daan sant.
وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد سفي. وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد سفي.
Benn bisu cant nag moo am ci àddina, benn bis képp moo am ci umma islamique bi, moo am ci àddina bi yëpp, mooy bisu Sëñ Tuubaa bi. Bis boo xam ne ab jaam moo ko jagleel Yàlla tabaaraka wa taala ci ay nattu yum koy teg ngir jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax képp koo xam ne sama mbég sa mbég la rek, mooy ku bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, na nga ma sant la Yàlla.
Ngi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne Kawsara Fall Info ci réew mi ak bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xàq te di leen baal. Yal na Yàlla jéggal nu te jéggal leen. Tey ji nga xam ne mooy samedi di 17 ci weeru safar, yamook benn fan ci août 2026, amaat na lu mbégte dellusiwaat, amaat na lu mbégte dellusiwaat fii ci kër Baye Assane Diop Dabaye, ci berne yu am solo yi nga xam ne at mu jot mi ngi koy amal di ko yóbbul ku tedd ki Serigne Amdi Khady Fall, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral cëram. Ñu ngi taxaw ak suñu maam Soxna Ndeye Astou Thiam mi nga xam ne mooy njiital waañ wi. Maam, ñu ngi lay nuyu, bëggoon nañoo xam jëf ji rëy na wala boog rëyati na la ñuy wax, fan la bàyyi ko, lan moo ko sabab ak yan jéego ngeen ci dox ba mu egsi fii.
Ah, subaar fakàlla law la cet ci sama waa ji Assane Diop, dañu koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, ndax nag ba may ànd ak moom di toog booba ci yu ndaw laa doon teg, yu 10 kilo yi moom laa doon teg, ñu di ko toog booba ña nga ca kër gee, ba Yàlla def mu jënd kër gi, jënd kër gi, jënd kër ga ca wàllaa. Kon loolu sar na sant Yàlla, ndax booy ànd ak nit lu mat fanweeri at ak nangam, ah, te changé wu la, am na lu tax. Ndax ba may ànd ak moom booba ci yu ndaw tuuti laa daan toog, ba léegi maa ngi teg 20 ci. Kon sant Yàlla la, maa ngi koy ñaanal Yàlla nag gudd fan bu baax a baax ak wér ak njabootam nag, ndax nag Tubaar fakkaala awom bi nga xam ne mooy Deegay Siise, ku ñàkk ki ñaana ngoog, ku baax, ku uuf ay rakkam. Tubaar fakkaala du xuloo, du xeex, siisul, bodduwul, boddiwul kenn, ku ñëw mu dugal. Kon dañ koy ñaanal Yàlla moom it gudd fan ak wér. Asan nag kenn mënu koo fay, dañ koy bàyyeek Yàlla.
Maam, liggéey bi gis nañ rëy na, ndax mën nañoo xam lan moo ko sabab togg ay addiya di ko yóbbul sëñ Amdi Xadi?
Amdi Xadi, ah, xam nga soxna Jee Faal mooy doomu sëñ Abdou Xadi das Xadi, moom mooy ñetteelam. Yaa ngi dégg loolu, moo waral loolu lépp. Di Baay Faal boo xam ne nag avant muy takk kooku fekkoon na ko mu nekk muritim Baay Faal, di togg di ci ñu ndaw di yóbbu, di ci ñu yóbbu, di yóbbu, di yóbbu ba lii ba mu takk doomam di ko defal teraanga ju rëy ji di ko yóbbu. At mu jot nag Yàlla da koy gën a mënal, ko Yàlla may ak wér ak gudd fan, day gën a yokk waaye du yees mukk, ndax at bu leen leneen lu bees ñëw. Bu defee tey 10 cin, bu delsee dina def 20 cin. Kon loolu sant Yàlla la. Kon nag ñu ngi koy ñaanal rek, Yàlla na yokku, Yàlla na yokku mel ne soorool ba ca Touba.
Ndax takk nga ñaata at ci ren muy amal liggéey bi?
Yàgg na, déggoo leen wax, man rek laa wax bi ma àndee ak moom 35 de di taxaw na ma di ko toggal. Kon xam nga ni loolu yàgg na, te bu ko neexoon deltu ginnaaw ba nëgëni, waaye day gën a yokku. At mu jot yi fi day gën a yokku, day gën a baawaan.
Liggéey bi.
Xam nga daaw bi ngay ñëw fekkoo fi woon mbaar mii de, te tey gis nga yaa ngi fekk mbaar mi. Daaw bi ngay animé xam nga dangaa tawte ba tooy, tey tawte woo ba tooy. Kon sant Yàlla la, nan ko ñaanal rek Yàlla gudd fan ak wér rek, muy gën a yokk rek, di yokk toll ne sooroolu Tuubaa bee. Boobu li jàkka ji nekku fi, dara nekku fi woon, waaye tubaar fakkaal la dañ koy nan ko ñaanal rek. Sëñ man day maa ngi koy ñaanal, man nag lu ne defal na ma ko ci àddina, lu ma deful rek ba amul, lu ne defal na ma ko. Bu ñëwee gis ngeen yëpp sama loxo la koy teg.
Gis nañ liggéey bi day laaj ay koppar, day laaj aussi physique, mooy nit ñi jàpp ci. Ndax da ko ànd ak ay daayira wala lépp si yëf initiation boppam la?
Initiation boppam la, amuti daayira, moom moo ko bëgg di ko defal boppam. Bu fekkee jàppale day am, ay doomam a koy jàppale, waaye du keneen, lépp moom la. Amul daayira bu ñu naan kii moom sëriñ la, dañ koy indi ndax dafay def lii wala day def nii, déedéet. Moom mooy siwaa boppam, mu di ko defal boppam ci alalam ak dooleem ak yërmandeem ak liggéeyal sëñ Touba moo koy def, moo tax mu di ko def.
Bernde yi ren lan lan ci mën a jàpp, comme ni ko sëñ bi woo waxee, li ko dalee ginaar ba gileem, lan lañ mën a jàpp ni ren moom la préparé ngir yóbbul ko ku tedd ki?
Ren jii def na 2000 ganaar. Rey na démb na gën sii démb rey na 30 xar, ñu misiwi ko def ko ci berne yi. Table yi neen yi nag gis ngeen ko, saaku soble yi gis ngeen ko, saaku pomme de terre yi gis ngeen ko, boisson bi gis ngeen ko, ndox mi gis ngeen ko, lépp gis ngeen ko, pomme yi gis nga ko, ay saaku oto ba mu fees lay def. Soit kenn nag koo xam ne day dikk na xanaa bu dul ay doomam ak i mbokkam, xañ na ak ay jigéenam ak yi ñu ci barkeelu, waaye laajul benn sëriñ, laajul benn taalibe, soit boppam la mu di ko def, bëgg ko di ko def.
Macha Allah, nga ànd ko ak moom, waaye itam ak sa mbokki soxna yi nga xam ne ñoo lay jàppale si waañ bi. Du ñàkk nga yëkkati kàddu yi cant ak ay soññee jëmale si ñoom.
Waaw, li premièrement li ma si njëkk a wax, ki may njëkk a sant muy mère Ñanga, mais ndax mère Ñanga gis nga ko démb, ginaar yi li muy bari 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 moo ko muusal ak ku góor ki sëñ Saaliw ñoo ko defar ba mu jekk, muusal ko ci guddi gi, ñu saaf ko boole ko ay doomam ak i jigéenam ak i jabaram ak i rakkam, ñu futtiku ñun ñëpp, ñu futtiku nekk ci waañ bi saaf ba mu egg la toog.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sant mère Ñanga mii nag, mère Ñanga, mère Ñanga, mère Ñanga, mère Ñanga mii nag jar naa sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Nangu naa liggéey, takku rek ndiggam lii di nekk murutum Baay Faal, jàppale ma ci waañ wi nag ba mu baax, dëgg Yàlla, ak xale yi toog yi yëpp ak sama waa kër ak samay doom, ñun ñëpp dañuy jàpp ci waañ bi ba yëpp mbir bari yëpp baax, yëpp rafet. Kon daal dañ leen di ñaanal yéen tamit, yéen ñi ngeen xam ne at mu jot ngeen ñëw fi, Yàlla nañ fi yàgg ñëw. Ay ati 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 at man mii di tax ni xool sama kër sëriñ a ngi nii, billaay duma damay toog ba duma fa dem. Man Cheikh Ibra kii sëñ Abdou Sakor Fall mooy sama sëriñ papa, moo seexaloon sama papa. Këram a ngi nii, doom jee fi nekk léegi, waaye duma sax dem siyaare ko ndax xat.
Macha Allah, jërëjëf, am nañu mbégte.
Ñu fàttali soxna Aïssatou Thiam moom mooy jëwriñu waañ wi nga xam ne mooy taxawee liggéey bi am solo bi nga xam ne Serigne Assane Diop Dabaye mu ngi koy amal at mu jot, di ay bernde yu am solo yu muy togg di ko jébbal Serigne Amdi Khady Fall. Waa Kawsara Fall Info ñu ngi lay gërëm di la ñaanal sa taxawaay gën a yàgg ci barkeb Cheikhul Khadim.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.